Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na danañu soxlawoo tuuti leeral ci vidéo yi nga xam ni moom la ñuy def. Am na ñu ko xam ba noppi, waaye am na ñu xamul ni du suñu métier, amuñu fit tax koy def, xam-xam bu jéggi dayo taxul ñu koy def, rëyu làmmiñ taxul ñu koy def. Dañoo dëkk cim réew, am lu ñu bokk, te duñu mën a toog di seetaan loola nu bokk am ñu koy jalgati ba su ëllëgee bu ñu dajeek suñu boroom duñu am tontu. Ñoo bokk réew mi, bokk valeur yi, bokk diine ji. Kenn ku ci nekk wër cee xar sa tànku tubéy, ndax bu ëllëgee gi jege ak gi sori, suñuy doom ak suñuy sët, lépp lu ñu jànkoonteel ci jafe-jafe ci suñu diine wala ci suñuy jikko wala ci suñum réew, suñuy doom ak suñuy sët bañ koo jànkoonteel. Loolu donc mooy taxawaay bi, du leneen. Wutuñ ci lu neex nit nag, donte am na ñu mu neex wax dëgg Yàlla. Wutuñ ci it lu naqari nit, donte am na ñu mu naqari. Yàlla na fekk rek bu ñu ko waxee suñu bakkan, Yàlla na fekk rek ñu bañ cee leble, bañ cee fayu ko. Noonu ko waxkat ba di waxee. Amuma xam-xam nag, ndax am na sax ñu la koy wax léeg-léeg, ndax da ngay tudd waaye mu naan la moo la ëpp xam-xam. Loolu yépp nag yitteelu ma. Xam-xam moom ba suñu borom ne fawqa kulli zi ilmin alim, ca laa ca noppalu. Loo bari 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 xam-xam, waaye ngi dëkk tiim la. Te ku la ne maa la ëpp xam-xam wala maa la mën, nga ne ko ci gan wet. Man ku ma ëpp xam-xam ci wet gi rek ma diri la ca geneen wet ga, noonu rek kay àddina nag. Te wet gii may wax muy wàllu diine moom, ak nasaraan bi nga xam ne moom laa jàng ba am ca baccalauréat, am ca leneen, wet googu moom la ma ca xam doy na sëkk ak barke ba. Képp ku wax lu dëng ci diine ji moom, li may néew néew xam-xam mën naa ko jubbanti. Képp ku wax ci diine ji, diiney lislaam, xaw ma jeneen de, ji ku ci wax lu dëng mën naa ko jubbanti. Loolu moom maa ngi koy sant suñu borom, ndax nag defuma ci 2 fan, defuma ci 2 at, defuma ci 10 at. Te fu lay jàng ak jomuk jàng, kooku sama waa kër doy nañ ci seede. Awma waxtu wu ma ko dul def, te weesalewuma sama bopp ba léegi am njàng ak dem di gëstu ak di yeeslu ngir mu gën a leer. Kon xëccanteew ma dàq jàng, xëccanteew ma loolu lépp yitteelu ma. Li ma yitteel daal mooy ku fi wax loo xam ne lii tegoo ko ci mbir, des na ko teggi teg fee, waaye duñ ca yem, dañu fa teg lu nit mën a téye. Su boobaa nag ñi jàng mën nañ ko àtte, waaye boroom xel ya sax daañu mën a xam la ca yenu maanaa. Mu mel na bërki démb dégg ngeen ñu wax ci taxawaayu sunu imam bi nekk Grande Mosquée. Am sama mbokk mu dëkk fii ci Louga partagé ak man beneen vidéo boo xam ni imaamu Grande Mosquée bu Muusante bu ma miin. Defe naa ne ba ma amee 6 wala 7 at la sama papa di téye sama loxo, ma fay jullee yi tam xarit ak korité ak tabaski. Bërëb boobu bu ma miin la, bu ma xama xam la. Digganteem ak suñu kër dañ koy dox bu dox bu jege. Ña fa jotoon na jaar ci imaam am na ñu ma ci xam. Xam naa histoire jumaa ja, wala boog am na lu ma xam ci histoire jumaa ja. Imaam ba kon sama mbokk lay doon, ndax imaam Njuur moom fa remplacé moom sama wëllëre la woon. Sama wëllëre la woon. Samay mbokkit ñu nga ci, ñu ngi koy dégg ca Thiès, xam nañu li may wax.
Moom mi nag miinu ma ko, defe naa ne tey laay mës a gis kanamam, tey laay mës a déggit ay waxam. Ci waxi góor jigéen lay wax, loola am na solo, macha Allah, ma ngi cay faram fànce di ca leeral. Waaye nag ñi xam sama taxawaay dañuy jàpp ne su ma ko déggee te waxuma ci, day mel na dafay am luy tax wala kuy tax. Déedéet. Mu ko dégg mu jàng benn aaya alquran. Auzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Atatuuna zukraana min alaalamin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun. Aaya boobu wax na ci ñetti faute. Am na lu ñuy wax sabqu lisaan, wax gàtt, wala am loo doon bëgg a wax nga wax leneen. Yooyu yépp day dal doomu aadama, tàmbalee ci man mu doye di mii, rawatina ci alxuraan mu yaatu mii. Danay am lu bare nit juum ci aaya, léeg-léeg sax nga juum ceg maaska, xëy na loolu mënees na koo dégg. Waaye moom njuum te yim ci juum moom, man dama cee xaw a am kersa, ndax am nañu toog ci biir mbooloo mi ñoo xam ni wóor na ma ne ñoom jàng nañu alxuraan, jàng nañu alxuraan. Kon benn aaya alxuraan, benn imaam wax ci ñetti faute yu bokkul, te yooya su fekkoon ne day loolu ñuy wax solécisme ci tubaab, laxn, nga xam ne danga sa làmmiñ moo leerul, ñu ne cha wala sa wala da ak da, yooyu xëy na ñu ne waaw, loolu moom lu ñu mën a jéggale la, ndax xëy na fa mu jànge dañoo farluwul woon ca loola. Barbarisme noonu la tudd ci français, laxn. Waaye loo xam ne lii ay faute la, maanaam amul sens, nonsense, loola su boobaa duñ ko ko may moom, faaw mu delluwaat nag kon di yëri, ndax dafa mel na wet googu am na lu des lu bari. Li muy wax ci français it, su ko doon jéem a firi mooy gën, ndax baatub français rek boo ko waxee war nga ko firi nit ñi xam ko. Waxuma laak nga wax ci lu gudd, lu loo xam ne lii ña toog ca mbooloo maat bari nañu ko fa déggul, ndax nit ñaa ngi jooy xutba bu ñu def ci arab ba tey am nañu koy jàmbat. Kon yaakaar naa ni doon na baax nag ñu moytu tamit français bu bari bi ba jéggi dayoo, ba nga war fa wëlbatiku di ko firiwaat, muy juraat beneen coono. Boo amee looy jëli ci français ngir dëggale ko say wax, wala nga jëli ko ci arab ngir dëggale ko say wax, wala nga jële ko ci alxuraan dëggale ko say wax, wala ci beneen langue, lu mën a nekk la. Waaye nanga ko firil nit ñi nag ba ñu xam ko. Kon biir wax ji rek dégg naa ci mu wax périlleux, périlleux. Kooku règle grammaticale la boo xam ne bii i devant deux L la. Yaakaar naa ne su ko demee gëstu dana ko xam, ñi ko xamit xam nañ ko. Kenn du wax périlleux, périlleux la ñuy wax, périlleux la ñuy wax. Bu ko defee mbokk yi, faaw ñuy dimbalante. Dimbalante gi mooy nañ koy jéem a teg ci yoon. Kenn ku ci ne di tàmbalee fa nga war a tàmbalee, di yem fa nga war a yem. Loolu moom danañu noppal ñun ñépp. Su boobaa kenn du am looy teg sa baaraam. Ndax nag ñiy wax naan waaw féewaloo bi, jullit ñi dañuy werante, ñi ngi kii fii, ña nga xam ni ñoom ñoo ñu jiitu ci diine ji bu yàgg nag, te lu ci am tey jii ba ñu jot ci ñooma, mësuñoo féewaloo, mësuñoo féewaloo, mësuñoo am problème ci seen biir, mësuñoo noonoo. Au contraire, kenn ku ci ne ragaloon nga wax loo xam ne lii daf lay engagé ba ñu joxar bi la baaraam. Kon Ku fi nekk daal ci lu safaanoo ak li ñu bëgg diine ji mel ko wala ngor gi mel ko, faw nag ñu joxar bi la baaraam ci kéemtalaayu nag na nga waxeek nit ñi. Ndax nag ku wormaal nit ñi, nit ñi wormaal la. Kuy wax nag ak arrogance, respecté woo nit ñi, ni nga waxee rek lees la mën a tontoo, parce que loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon. Nit du yafus, du yonjox. Ay nit di wax ak a def ay façon ngay nooyal ci seen kanam ba ñu yaakaar ne la ñu nekk dëgg la. Loolu kenn du ko def. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.